Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Safa shaqima nafal alima xaadal xadima ila najaa'i. Barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Chers condisciples Mourides Baye Fall, bonsoir. Nous sommes heureux de vous retrouver autour de votre émission Hikma. Mais pour cette fois-ci, Hikma va être une émission spéciale. Nous n'allons pas trop nous appuyer sur le français pour dérouler l'émission, mais on va essayer de mélanger. Le but étant tout simplement de mieux rendre visible et accessible la portée ou bien l'émission du jour. Comme vous le savez, aujourd'hui nous allons recevoir dans cette émission Serigne Abdoul Khadr Mbacké Ba, plus connu sous le nom de AKB Majalis ou Djily Ba Majalis, qui est un enseignant-chercheur, expert en informatique, qui est aussi le directeur général de la librairie Majalis, qui se trouve ici à Nord Foire. Donc ñuy amaat mbégte mu yaatoo yaatu di ko siyaar si moom sëñ Jili mi nga xam ne jamono ji ku ne rek gis na ko, waaye it xam na ko si de par ses sorties, de par les émissions yi nga xam ne def na ko si plateau télé yi. Tey mën na ne télé yi si réew mi yëpp jaar na fa, waaye saa bu jaaree ba jug ñu xam ne kii jàll de non seulement dimension intellectuelle am ak savoir am bu dense la yor, waaye yar gim ci àndal ak teggin yi tax na mu ràññeeku lool. Kon sëñ Jili, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di la dalal ci émission bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb sëñ Touba. Jërëjëf sëñ Modou, macha Allah ci ubbi gu am solo googu. Nuy sant bu baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ak fekk si gi ngeen ñu fekk si ci barab bi, di am mbégte lool it di ànd ak yéen ci jotaay bii di Xikma. Fas yéene it lépp luñ fi wax rek mu doon njariñ. Di ñaanal it bu baax Cheikh Mouhamadul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi te guddal fanam, defal ko it njabootu sëñ Touba gi yëpp incha Allah, ak taalibi sëñ Touba yëpp ak jullit ñëpp fuñ mën a nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Abdoul Khadr. Comme ni nga ko waxee rek, ñu sof si loolu daal di siyaar ak ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ñaan sama borom guddal fanam lool te may ko wér. Naka noonu di ko ñaanal jëwriñam ji muy Serigne Amdi Moodu Mbenda, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te may ko wér, ba naal yi nga xam ne naal nañ ko te nos ko bu ko liggéeyal Serigne Touba yëpp àgg te nu ànd kook ñoom ban naal yeneen. Ku ne it xam na ne jamono ji sëñ Jili am na téere boobu xam ne bind na ko muy kàddug Serigne Touba ci nettali Serigne Mabandji Ndiaye. Nga xam ne livre la boo xam ne téere la bu am solo, bu am solo lool, boo xam ne ki ñi ko yër yëpp xam nañ colos téere bi, waaye tamit ñi ko yër yëpp xam nañ dimension wu téere bi ak téere bi li mu mën a représenté jamono ji ñu toll ci yoonu murit.
Waaye ci yoonu lislaam, ndax kat danoo toll foo xam ne Sëñ Abdou Khadre, mbind mi mënul ñàkk tey jamono jiñ toll nii, ndax bëri na ay amalgame, bëri na ay juwarloo, bëri na ay contre-vérité, waaye bëri na ay yàq yu bari yoo xam ne ñu ngi koy gis tey ci yoon wi. Amaan nit ay toog wax ko, wala it mu jëf ko, wala mu toxal wax joo xam ne wax ja wër ga dana ko desee, dana desee am. Ba ñu gis nag jamono ji murit yi ñu ngi yëngu si wàllum mbind bu baax a baax. Du ne yéex na, waaye ni murit yi di bindee, production littéraire bi fi mu toll, production scientifique bi, ndax jàpp nga ne mën naa dabu li nga xam ne jot nañ ko ñàkk, laa ko mën a wax, ci wàllum muy erreur wala ay wax yoo xam ne wérul ten ko dëkkale yoonu murit di ko askanale?
Ok, jërëjëf sëñ Modou, macha Allah, laaj bi am na solo lool. Waa xam nga yoonu murit day lislaam joo xam ne sunu borom moo ko jagleel sëñ bi. Mu mel ne mission bi sëriñ bi amoon mooy yeesal lislaam ak yeesal sunna. Waaye nag sunu boroom feeñal Cheikhul Xadim ci askan woo xam ne, wala ci réew moo xam ne muy Sénégal, di Afrique en général, réew moo xam ne ñoom seen aada ba leen bind dabee yàggut. Am na ci léebu proverbe tubaab yi, proverbe boo xam ne da cay wax ne mag mu faatu ci Afrique day mel ni kàggu gu màbb, bibliothèque boo xam ne daa sànku. Loola lañ ca jublu mooy rek wane ne nettali yi, xam-xam yi mi ngi woon ci dënn yi, waaye doonutoon luñ doon bind. Nga xam ne mag ñi boo ñëwee danañ la jorikul xam-xam bu baree baree bari, waaye nag amul fuñ koy yaxal foo xam ne boo ko soxlaa, boo fa demee danga ko fa fekk. Kon culture wolof wala culture africain bind da koo dab, waaye bokkut ak par rapport ak yeneen culture yi nga xam ne ñoom naka jekk ay niti téere lañu woon wala niti bind lañu woon. Comme ni nga xamee ne it rek l'islam bi muy ñëw ci arab yi, ñoom tamit ci xeetu situation boobu la leen fekkoon. Donc kon loolu tamit daf ñoo dal ñun africains yi ak sénégalais yi. Xëy na xam-xam bi bari woon na, waaye nag amuñu woon culture bind. Loolu nag mooy waral jafe-jafe yi ngay wax nii xëy na. Donc kon li ñuy wax nii lu xaw a yàgg la, mooy ñun ci yoonu nettali ci la ñuy sàkkoo xam-xam, donte lu baax la nag, waaye bind dafa gën. Léegi nag dafa mel ne dafa bokk ci révolution wala bokk ci yeesal yi nga xam ne sëriñ bi da koo def ci diine ji, mooy ci wàllu mbind da cee def liggéey bu ama am solo. Donte sax moom bi muy ñëw fekk na askan wi mu bokk naka jekk ñu doon ñoo xam ne ci jàng ak jàngale lañ nekkoon, ci bind ak yu ni mel. Waaye nag moom da caa ñëw def ca xar baax goo xam ne li mu bind ci àdduna mën nga ne ma seesut a gis ku ko def. Waaye nag ñi ko topp it doon ñoo xam ne ci société wolof bi lañ bokk. Ñaareel ba it daanaka dooley mbindum sëñ Tuubaa ak bari gu mu bari tax na ba daanaka boo xoolee yoonu murit mën nga ne benn écrivain bu mag boobu moom la ñu am. Boo xoolee mbind yi amaat yu ci bari ginnaaw sëñ bi la. Waaye boo jëlee tey jii téere yi nga xam ne moo gën a nekk référence ci ñuy fàttaliku sëñ bi wala ci ñuy waxtaane sëñ bi sax, mën nga ne ginnaaw sëñ bi lañ ko bind. Boo xoolee mag ñu baree baree bari am na ci ñoo xam ne li ñu doon dund, nga xam ne sëriñ bi daf leen a tarbiye ci himma, ñooñu am na lu leen gënoon a ñor. Li leen gën a ñor mooy fexe ba defar nit ki, defar nit ki ci ay comportement. Nga xam ne loolu ku baax doon wax naan mën a waare fexe ba ku la gis waaroo ko gën, Cheikh Ibra ko wax. Donc ñoom li nekkoon seen mission dëgg moo di ne dañoo bëggoon fexe ba bu ñu noppee ci nit ki ku ko gis waaru. Ñoom loolu moo gënoon a nekk seen doxalin ci li sëriñ bi woote Muy tasawuf. Ndax sëñ bi buñ fàtte ne am njàngaleem kese lañ ko tere woon, savoir livresque. Loolu lañ ko tere woon. Yonente bi dane ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi. Ñi nga àndal na nga leen tarbiye ci alhimma. Himma mooy ci tubaab man nga ne mooy détermination spirituelle. Na nga leen éduquer, former leen ci loolu, te bul yam nag ci connaissance livresque yi rek li ñuy bind noonu rek yam ci, ndax loolu baax na, waaye nag xam ko teewuta, maanaam taxuta mucc. Xam ko taxuta mucc. Waaye nag am na lu ëpp solo. Li ëpp solo mooy fexe ba marale nit ki ak boroomam, ne ko Cheikh Ibra waxee woon, nga xam ne daf ko maraleeg boroomam. Loolu moo nekkoon mission wu sëñ bi. Loolu nag bu amee, xëy na mooy waral ñenn ñi tamit teggiinu ak taalibe gi ñu am ba tax na duñu bindandoog sëñ bu mag bi. Loolu bokk na ci sabab yi tax boo xoolee mag ñi àndoon ak sëriñ bi, ñi ci bind bariwut. Boo jëlee exemple ku mel ne Maam Thierno Birahim, nga xam ne ëpp ko xam-xam ci àdduna bi jafe na, waaye fi mu ne wan la lu bind daanaka lu jafe la. Noonu la amee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon loolu ci wet lenn la ci, wet gi ma njëkkoon a wax tamit lenn la ci. Waaye nag ginnaaw sëriñ bi ci zaahir nga xam ne yoon wi yaatu na, ñeneen dugg, ñu gis ne kat am na ay bind yoo xam ne moo ñoo nekk ay texte de base yi nga xam ne mënees na cee sukkandiku ngir leeral yoonu murit ak ngir leeral jaar-jaari sëriñ bi. Ndax boo xoolee lislaam noonu la woon bi fi yonent bi nekkee, lépp dafa leeroon sallallahu alayhi wa sallam. Loo soxla moom nga koy laaj. Booba ay fiq ak tasawuf nangam niñ ko kiyee nii amutoon, boobu yonent bee fi nekk. Waaye ginnaaw yonent bi nag ci la kenn ku ci nekk leeralu saw déggin ci lislaam, xam-xam gën a yaatu. Ba tey jii gis nga fi xam-xam toll ci diine, yoon wi tamit noonu lay doxee rek. Xëy na bi fi sëriñ bi nekk ak ñi fekke sëriñ bi am na ci yoo xam ne amuñ ci jafe-jafe, waaye ginnaaw gisatuñ ko ci suñuy bët te bind na bàyyi fi, maanaam dundam gépp da koo bind. Kooku yaakaar naa lu ab murit defaat rek dafay mel ne day sukkandiku ci leeral loola, mooy ni sëriñ bi tëralee yoon wi, ni mu ko tëralee nag kenn ku ci nekk boo ñëwee fa saw déggin yam wala fa nga gën a jekku nga def ca maanaam liggéeyu littéraire bu am solo boo xam ne nit ñi danañ ci mën a jariñu. Am na ñoo xam ne dañoo spécialisé wu, par exemple dañoo spécialisé wu ci alxidma fil muridiyya. Ku mel ne sëñ Moustapha Diop Kokki bind na ci téere bu am solo. Ku mel ne sëñ Abdou Aziz Mbacke bind na ci téere bu am solo. Am ñoo xam ne dañoo spécialisé wu ci masalan al wirdul maaxuus, di ko leeral charte yi mooy lan, lan moo kañ la ko sëñ bi jot, luñ koy jëfandikoo, nangam ak nangam. Ñoom sëñ Issa Gueye ñooñ tamit jàmbaar lañ ci. Nga gis ñoo xam ne ñoom xëy na alhimma gi nga xam ne ci la ñuy tarbiya, ñoom ci lañ gën a féetewu di ko leeral. Am ci ñoo xam ne al adabul mardiya moom lañ gën a kii di ko leeral. Beneen ñeneen ak ñeneen, boo xoolee daairatu Rawdu Rayaahin liggéey nañ ci liggéey yu am solo ci ay textes yoo xam ne gannaaw dañoo toll ci jamono joo xam ne léegi xam-xam dafa yaatu, yoon wi yokku na, te léegi nit ki lépp looy wax mu tegu ci xam-xam da ciy am solo. Ndax am na ci loo xam ne kenn amul mënatu ko, mooy nga wax mbir ba noppi te laajuñ la delluwaay bi wala lu tax. Kon dafa mel ni li fi sëriñ bi bàyyi rek loolu mooy base bi. Loolu nag moo ball ba léegi mu mel ne nag fi mu toll nii boo xoolee 10 at yi weesu liñ ci bind man nga ne sax moo gën a bari daanaka la jiitu woon avant. Loolu nag dafa bokk ci xëy na jagle yi nga xam ne sunu borom daf koo defal sëriñ bi, ndax sëriñ bi dafa bokkoon ci mission mooy yeesal xam-xami lislaam yi. Boo xoolee li mu bind lépp ci xam-xami lislaam yi lay jëm, mooy téere yi nga xam ne moo lay jàngal les sciences religieuses, fiqh, tawxiid, tasawuf, téere yooyu mu bind yooyu yëpp mooy base bi. Kon man nga ne boo xoolee ci wet am na wet goo xam ne xëy na wet gu kii la, positif la, Mooy wet googu may, waaye am na wet goo xam ne xëy na wetuk gu xaw a négatif la ci wàllu sàgganteg wala boog ragaluk ñenn ñi nga xam ne waroon nañoo mën a leeral ñu bari, yu bare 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 bari, ndax léeg-léeg bari na ci ñoo xam ne ñàkk a xam dañ leen a xamalut. Moo waral nañ jàppee seenu murit ak nañuy doxee mën naa bañ a demee noonu sax, waaye dañ leen koo leeralut. Am na ñu war a leeral, am na ñu war a bind ñoo xam ne buñ ko defoon danañu mën a gàgganti ñu baree baree bari. Waaye nag teewut ñi ngi koy dabaatal moom, ñi ngi koy dabaatal comme ni nga ko waxee, ñi ngi dabaatal lu ci baree bari loo xam ne léegi moom alhamdulilahi rabbil alamin mi ngi kii bu baax. Waaye teewut tamit am na lu sànku loo xam ne moom
Jot naa rëcc ba noppi.
Waa kay, waa am na kilifa, am na ñu koy wax ne sax tey boo demoon ca armée li Tuubaa yi da nga fa fekk xam-xam bu baree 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 bari bu fa nekk, boo xam ne ñoo xam ne xëy na lañ xamoon dañ ko yóbbaale. Benn duñ leen ko laaj, wala ñoom tamit xëy na li ma doon wax ca tomb bu njëkk ba tax na mu dox seen digganteeg maanaam bind loo xam ne bàyyi nañ ko fi ñu mën koo jariñoo daal, ni nga xam ne noonu la ko ku mel ne Cheikh Mouhamadoul Bachir defee, Cheikh Mouhamadul Amin Diop def ko, sëñ Makhtar Bintaloo Al Alawi, Cheikh Mouhamadul Amin moom sëñ Touba, ak ñu mel ne ñoom ñëpp rek.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.